Bon, salaamaaleykum. Dama bëggoon a tontu Abdou Karim si benn waxam. Abdou Karim, yow ku koo xam ne nit ñi Sénégal dañ la naw, dañ la bëgg. Non, defe naa yow loolu nga see d'accord ak ñëpp, ñëpp la naw, ñëpp la bëgg si sa dëggu ak si li ngay xeex si réew mi. Sonko ba léegi deful loo xam ne yow erreur la, mooy li muy xeex injustice la. Mais dafa mel ni jour bi nga demee si jàkka yi, bañ ko loi moo ko tëral ak diine ak borom xam-xam yu bari wax nañ si, mais bi nga defee erreur ba lee lay dal dal la, moom daf la soutenir. Mais moom fee waxul ni ñii leenu def waruñu ko def noonu, mais sinon day injustice bi nga xam ne moo am, ñee lan def, lu tax jàpp ni ñi ñëw jàpp ñi kese, mais ñi au moins seen live yëpp dañ ko nekk depuis 20 ans ñu ngi xeexal réew mi. Mais loolu reconnaître la boo xam yow danga ko waroon a def sax à vers loolu ben ko nit day juum. Boo bañee ko juum, da ngay wut ab yenente nga indi ko. Ab yenente rek moo dul juum, ndax Yàlla moo koy teg ci siraatal mustaqim ba du juum benn yoon. Loolu ab yenente rek moo ko mën. Ku dul keneen mën ngaa daanu, seytaane mën naa fekk say tànk. Sonko mën nga ko xaar si loolu, ndax nit kasal du Yàlla, du yenente, nit la te day def ay erreur. Te loolu yow war nga ko xam kam yow ni ngay def ay erreur de communication, loolu ñëpp a koy def. Kon nag loolu danga ko war a xam, erreur de communication day am, nit ki mën na def loo xam war ko def, mais danga kaa war a wax ko. Dama ne Abdou, dëgg ku ne mën nga koo wax publiquement, bu la neexee mën nga ko wax, mais wax ko ak ay yar ak ay teggin. Loolu mooy li jaadu, nga wax ko ci yar ak teggin, mais pas yow nii ngay waxee. Yow sa communication da ngay ñëw waxee nu la neex, nu la neex ngay waxee, nit ñi dañ lay déglu si. Mais boo gënoon a am ak tee si li ngay wax ak di ko gën a analyser li ngay wax, bu boobaa bañ ko YouTube yaa ngi siy dund, dañ lay fay. Am na benn titre boo xam boo ko defee nit ñi dañuy yàkkamti dem seetaan ko, te buñ ko seetaanee yow si ngay dund. Abdou, si loolu da nga ciy dund yow. Mais tamit sóoraaleel yow comme dëggu nga dëgg-dëgg li ngay wax sama sa naf su bakkan bi ni yow lii ñuy wutoo si xaalis kase. Loolu tamit ñun xamuñu, Yàllaa xam la sab xol, yow yaa ko xam ak Yàlla. Mais danoo bëgg nga xam ni mënoo ni dangaa bëgg ab projet te bëggoo ko yor projet bi. Mënoo ni dangaa bëgg islam te bëggoo yenente bi. Abdou Karim, mënoo ni yow islam rek nga bëgg mais yenente bi déedéet, yow islam rek nga bëgg, loolu mënta nekk. Parfois say analyse danga siy juum booy wax, déglu woo sax sa bopp. Man bëgguma Sonko, projet bi laa bëgg. Comme nga ni dangay bëgguma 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 yenente bi, islam rek laa bëgg, mënta nekk Abdou Karim, mënta nekk. Da nga xalaat bu baax si loolu. Te booy wax ki ngay waxal, mën nga wax ak moom say dëgg ju mat sëkk ba àdduna yépp dégg la avec respect, ndax Sonko daf la soutenir fu àdduna bi yépp gis mu soutenir la. Te du loolu taxul nga war ko défendre, war nga bëgg. Mais damaa bëgg booy wax nga seetlu ni projet bi c'est Sonko, ndax bu dul moom projet amul. Projet bi yàgg na fi te joxuñu ko kenn. Kon projet bi moom la, moom la, à cause de moom mooy projet bi. Ndax moom mënoo ni yenente bi moo nekkoon projet islam, bu dee woon islam dee. Kon projet bi c'est Sonko. Loolu na nga ko xam bis ni que tey ni projet bi Sonko la, pour nga xam ko, Sonko mooy projet bi, Abdou Karim. Kon mënoo ni dangaa bëgg projet bi te bëgg ko dégluwaatal sa bopp. Jàmbaar ku dëggu nga nag, mais say wax billaahi mën na gën a rafet ci Sonko, ndax am na lu la ji, mais mën na gën a rafet ci say dëgg. Koroog ni nga waxee ak moom du benn yoon du ñaari yoon, njëkk nga def say erreur. Sonko lu sax si ñëwul affaire góor jigéen tatati, après nga génnaat def. Tey nga ñëwaat kii waaye fas bu màmb waa Pastef tee leen kii, mais loolu rafetul si mag, pas mag, mais njiit la koo xam ne war ngaa mën a wax ak moom. Nga génne ni Sonko yow tey li nga def ni man d'accorduma ak yow, mën nga ko def, kenn bañu ko. Nga ni yow Sonko d'accorduma ak yow, loolu kenn bañu ko, mën nga ko def, mais nag avec respect Abdou Karim, avec respect. Mën nga wax lu la neex te kenn teew laa wax,